Ñu ngi lay jéggalu ci ëmb gi, ñu ngi lay jéggalu ci jur gi, ñu ngi lay jéggalu ci nàmpal gi, ñu ngi lay jéggalu ci cofeel gi nga xam ne amuloon benn condition, amoo ci woon it benn retour booy xaar. Ñu ngi lay jéggalu ci ñàkk giñ la ko ñàkk delloo, ñàkk giñ la ko ñàkk delloo ci sa bopp ak ci sa njaboot. Suñu baay lu ne def ko ko ci ñun, ci suñ njàng ak ci suñ yar. Xaar nga it mat ci ñun. Bi nga fi jógee, say xarit ak say soppek say njaboot wax nañ ñu ne barab boo musa dem ak saa yoo demee Makka ak Madina di nga joxe ñaan ngir ñu ñaanal sa doom ju xeebu ji, ngir ne da nga am ci moom yaakaar. Te yaakaar googu lañ ci doon xaar ba léegi defuñ ko. Gàttañ lu googu ñu gàttañ lu, ñu ngi la ciy jéggalu. Ñu ngi lay jéggalu, di jéggalu sa njaboot, di jéggalu suñ yaay, di jéggalu njabootam, di jéggalu sa njaboot gu mag gu góor gi, ndax gannaaw bi nga fi jógee fañ la teg lañ leen waroon a teg te teguñ la fa. Suñ mag yu jigéen ñi naka noonu, fañ la teg yow yaay ak baay lañ leen waroon a teg te teguma leen fa. Maa ngi leen di jéggalu yéen, waaye di leen jéggalu ñoom suñ mag yu jigéen yi nga xam ne ñooy suñuy yaay, di jéggalu suñ mag yu góor yi nga xam ne tey ñooy suñuy baay, di leen jéggalu ci manque de respect, di leen jéggalu ci manque de considération, di leen jéggalu ci tuuxi doone yi ñuy dugg yëpp, te bu ca nekk du rafetal seen der ñoom, ndax ñoom rek lañ am, ñoom it ñun lañ am. Di jéggalu it suñ rakk yu jigéen yi ak suñ rakk yu góor yi nga xam ne gannaaw baay ak yaay ñoo waroon a nekk seeni baay, ñoo waroon nekk seen yaay, ñoo leen waroon toppatoo ci seeni sëy, ñoo leen waroon toppatoo ci seen njàng, ñoo leen war a toppatoo ci lépp, te ñu gàttañ lu ci ba lañ ca war a def defuñ ca dara. Ñu ngi leen di jéggalu, di ñaan suñu borom nag mu dooleel ñu ba lépp loo xam ne war nañ koo taxawee ci yéen suñuy rakk yu góor, lépp lu ñu war a taxawee ci yéen suñuy rakk yu jigéen, lépp lu ñu war a taxawee ci yéen suñuy mag yu góor ak yu jigéen, Yàlla dimbale ñu bis ni ki tey ñu mën koo def te nangu koo def te mu jàppale ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Di jéggalu suñu sëriñ di suñu baay, waaye buñ ko jéggaloo en tant que baay, ñu jéggalu ko it en tant que sëriñ, ndax moo ñu boole ci mbooloom Cheikh Tidiane, mais Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Aliyun Sakho. Di ko jéggalu ci gàttañlu giñ gàttañlu ci wirde yim ñu jox ak ndigal yim ñu ci jox, gàttañlu giñ gàttañlu ba defee wuñ ko niñ ko war a defee. Di jéggalu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne mooy ku taayal yonantu bi di aynul wilayati mahdul fadl, boole ñu ci, te ba léegi représenté wuñ ko nañ ko war a représenté ci àdduna bi. Jàngale wuñu tarixam niñ ko war a jàngale, waaye sax jëfee wuñ ko niñ ko war a jëfee. Ñu ngi cay wut cot-cotloo, ñu ngi cay wut farfarloo, ñu ngi cay wut ku ñuy bëgg ak ku ñuy bañ, te loolu lépp ñàkk teggin la ci xaqam goo xam ne jóge na ci ñun. Ñu ngi lay jéggalu yow Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di jéggalu it sa ñooñ tariqa, waaye di jaarale jéggal ci ki nga xam ne moo ñu boole yow, muy suñu sëriñ Alxaaji Aliyun Sakho. Ñu ngi jéggalu ki nga xam ne moom lañu suñ borom booleel, mu jural ñu suñuy doom, muñal ñu suñuy coono, muñal ñu suñuy naqari deret, ki nga xam ne du nelaw te xamut ci luñ ne, du lekk te lekkuñu, du naan te naanuñu, fu mu tollu mi ngi ñuy nemmeeku, jural ñu njaboot ni méttee, mu boole ca di leen nàmpal te joxuñ ko xaq ja ca war, bu leen di sang te joxuñ ko xaq ja ca war, nga leen di woddu ak di leen fóotal, di leen toggal maak ñoom yépp, te li ma war a def ci xaq jooju le defuma ko. Dépense bi ma la war a jox sax matut, toppatoo gi ma war a toppatoo matut, gisante gi ma war a gisante ak yow matut, bu tayee maa ngi fii, bu suba maa ngi fële, ànd ak loolu yépp nga koy muñ, di muñ sama naq.